Deuxième volet bi may wax boo ñëwee Kaolack mooy mbéy mi. Kaolack ci bassin arachidier la bokk. Mais yéen xam ngeen ne gerte gi, xam ngeen ne gerte gi, mais kenn jëndu ko. Gerte gi dafa lamb. Ma ñëw, ma ñëw foofu, foofu rek laay daaneele. Dama ñaari thèmes yooyu rek. Kaolack rek sax taxul ma koy wax, Sénégal yëpp moo tax ma koy wax. Gis nga gerte gi dafa lamb, ñu ngi koy jaay ji Gambie, te li ñu béy ci gerte mais lu tuuti la. Boo déggee ñuy wax non, non, da ngeen may may rek éducation beeg yooyu, defe naa ne Maodo wax na ko léegi. Xam nga yow bu fekkee ne da nga ne da ngay créer université, toog lu mat 5 at wala 6 at. Yow bu fekkee ne da nga dem sax ba ñeñ ñi, président de la République barke démb dafa am fu mu demoon ne xotti leen contrat ki nga xam ne moo war a tabax université Amadou Mahtar Mbow, parce que bu ñu ko ko joxeek léegi mat na 5 at gisuñ ci dara. Mais nga xam ne càggante la. Loolu nag parenthèse la rek, parce que tey quand même ñaari thème rek laa bëggoon a développé. Développé naa thème transport, thème agriculture bi rek laa bëggoon a tëjee. Ma ne gerte gi kenn jaayu ko. Fii mu nekk nii dañ ne 1 400 000 tonnes, mais kañ réew mu mel ni Sénégal am na 30 ans wala peut-être 40 ans, man maa ngi fàttaliku ñu nekk ay xale di jàng école primaire, mais à l'époque le Sénégal produisait 1 200 000 tonnes à l'époque, il y a 40 ans. Waaye xanaa yokkute war naa am. Yow, il y a 40 ans, il y a 40 ans, il y a 40 ans ñu produire 1 200 000 tonnes bay tekkale Sénégal ak Nigéria ak Inde ak États-Unis. Ñu naan ndax ñooy premier producteur wala ñooy deuxième producteur d'arachide. Ñu dem ba bu ñu amee 1 400 000, et ça c'est à vérifier, c'est 1 400 000. Ñu dem ba bu ñu ne 1 400 000 di ko tiitaroo naan am nañ 1 400 000. Waa béykat yi bu ñu béyee, yow jaay seen mbéy. Man ci sama wàlla bopp ma xeeb loolu, wax ne Sénégal dañoo béyul. Loolu nag dama koy wax di ko waxaat parce que man mbéy daf ma soxal, doomu béykat laa. Xam naa mu nekk glissade bu ndaw rek. Xam naa gars yi tey micro bi xam na di sant léegi ma jeexal. Xam naa mu nekk glissade bu ndaw rek ci lu ñuy wax égalité. Ñun ñëpp ñoo war a yem. Amul ku juddoo Kaolack, amul ku juddoo Ndar, amul ku juddoo Rufisque, amul ku juddoo Latmingué, amul ku juddoo Kahone. Loolu mooy égalité. Donc ma dellusi ci thème bi, mooy ñun dañu béyul. Te nag xam nga béy te kat 1 200 000 yooyu boobu illeer lañ daan béy, wala saalum saalum bi di béy ngoos ngoos wala soox soox. Donc ngoos ngoos wala soox soox wala booy ji di toppo wala ngay larbet, ah, am 1 200 000 tonnes. Ñoom ñu ne indi nañu ay tracteur di wax 1 400 000 tonnes. Léegi agriculture bi dañ ko war a mécaniser. Suñu àll yi nga xam ne ak mbooy la, dañu ko war a emblaver ba nga xam ne booy dox ci réew mi sa xol dafay naat, parce que da ngay xam ne lii gàncax la. Waaw, nga xam ne lii gàncax la. Loolu la ñu dig waa Sénégal, parce que bu fekkee ne secteur primaire développé wul, yow doo mën a am secteur secondaire, doo mën a am secteur tertiaire.